Loolu lañ doon xeex ba li ñuy xeex. Gis nga, moom sa bopp, su ma nee nañu daj tuddayaat turu yoon yi pour jàngal suñu histoire bi ma nee Seleti 1865, ci la Sénégalais yu bëri doog a xam histoire boobu. Suñu doom xamuñu histoire yooyu, version français bi la ñu dégg. Moo tax ba suñu éducation, man de su ma nekkoon président, dañuy lancer programme, ndaw yi dugg école dañ leen di alphabétiser suñuy làkku réew. Suñu paree, làkk bi ñu soxla pour communication internationale la ñuy wut, te loolu du français, anglais la.
Ah oui, da nga bëgg ñuy làkk anglais.
Fan la ñu làkkati français ci àdduna?
D'accord.
Génnal fii léegi. Man def naa séminaire France, premier arrondissement. Ministre français bi ñëw représenté France sax anglais làkk boo xam ne maa ngi àndoon ak sama benn collègue Thierno Mboum. Ma ne ko: "Maam Thierno, ñun lu ñuy def ci français bi?" Da ngay jàngal ci sa làkku dëkk. Day tax nga réduire le cycle, daa di ut une langue de communication internationale pour mun a wax ak àdduna. Te langue boobu, it's not French. Xam nga lan la, El Malick, yow mi dégg anglais, ñun suñu génération kii nañ ba pare, langue boobu anglais la. Àdduna bi yëpp anglais la ñuy làkk.
Étiquette anti français bi xëy na biñ la ko.